Ngeen ni tabaarakallaahu, ajuma ju ci nekk yor yoru yonent bi dañuy ñëw rek àndandoo ko ak yéen. Ni nu koy defee mooy di leen indil ay tuuti waxtaan, fàttali, indil leen itam, ubbil leen téléphone bi. Bu ko defee gaañi wax ci li nga xam ni moo xay, ndax lu defu waxu lu xay di njàmbat. Defe naa ni nag 2 at yi moom Covid bi rek kuy wax itam faaw nga laaxaale ko ci, mooy base bi. Waaye defe naa ni léegi nu am solution incha allahu taala. Waaw, parce que mbir moo xam ni moom, dégg nga, tawat liñ ci gën a ragal mooy tawat judul wàññeeku. Boo yoree jarak jarak, defe naa Yacine Demba tey ñëw na, ma ngi nii sama xarit bi Lamine Faye, Lamine Faye, Yacine Demba ñëw na. Moom dañu woon daal ma daal bu yëkkati ko booy boo ngeen bàyyi ba rek ma dem toogi ndax damaa xiiboon. Ma ne ko ah, booy boo de noonu rek la. Su ko defee Yacine Demba, xam nga tawat boo yoree jarak, dégg nga ko, tawat ja di yokku, moom da ngay daal di tiit. Buñ la waxee, buñ la na mu def, nga ni ah, moom de waay ma ngi tane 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 wolof rek. Ma tane wolof nag damaa xam mooy jan saaru tane moom. Waaye boo yoree jarak dikk ba yàgg, dégg nga, mu daa tëdd ba yàgg mu jóg toog ba yàgg muy dox, wax dëgg Yàlla sam xel day daal di xaw a dal. Waaye tekkiwul nag nekk Covid bi dafay jóge. Fi mu ne nit ñi bàyyiwaat nañ wax ji parce que gis nañ ni ma ngi wàccaat. Loolu laa waxan ca keroog ca teen ba ni leen waa ji dafa tàbbi ci teen bi, loxo yi damm ci biir teen bi, ñu bëgg koo génne, sànni ko buum, ni ko léegi da nga koy ŋànk, da ngay ŋànk buum gi. Mu daal di ŋànk buum gi. Bi mu génnee ba ci pindub teen bi, au lieu mu bàyyi bañ teg ko ci suuf, mu doon wax merci. Xam nga ginnaaw gémmiñ gi la ko ŋànkee, mun bu waxee merci rek buum nga day rëccaat, mu daal di rëccaat tabbiwaat ca teen ba. Kon teel na ba nan bàyyi ba génn. Su ko defee itam ñu xam li ci def effet. Gis nga garab suñ la bindalee ordonnance, Yacine Demba nag man waxe wolof yi dama koy indi, xam naa sa yaay dina reefa de, dina leen njaga njaga moo saf xorom. Aline Badara Bey nee na ma yooyu dafa am solo di wax gone yi ñu xam ni yooyu, xam nga ordonnance tubaab la, mais wolof jëlul baat ba wutalu ko baat, baat ba la jël wolofal ko. Waaw, ordonnance la indi. Waaw, mu ngi noonu. Su ko defee buñ la bindalee ordonnance nga jël ci ñaari ñaari doom, tawat ja di wàññeeku mbaa mu def effet. Effet bi muy def mën naa doon effet bu baax mbaa mu def effet bu normalul. Su boobaa yow yaay jël sa décision, woowaat sa docteur ni ko ah, yëf yi kat def na ma nii, def na ma naa. Mu ni la continuer garab boobu wala arrêtel boobu. Léegi nag loolu war nañ koy calculer. Mbir mi nu jël def na effet mi nu jël mooy li ma fi daan demander chaque jour naan nanu tuub dellu ci Yàlla, def ko général. Sans borom dogal ci Sëriñ Muntaxa xam matière bi lu koy faj. Moom jot na ko, teel na ko annoncé ne hey, lii ab jaamu bi Yàlla la, ay yëfam lay dox, bu matee day dem. Léegi nag vigile bi nekk ci buntu kër gi, vigile du dara ci kër moomu ko, waaye bu ko neexee doo dugg. Waaye boo ñëwee ci buntu kër bi, vigile bi téye ni la doo dugg, nga jël sa téléphone woo borom kër gi ni ko man kat damaa ñëw ba ci buntu kër gi, vigile bi téye ma. Aha, am na droit bi parce que loolu mooy droit am. Borom kër gi day daal di sëgg sëgg ci fenêtre bi, daal di ko ah alaaji, bàyyil kooku, bàyyil kooku, sama frère la. Loolu la sëñ Muntaxa doon expliquer. Moo tax mu def ci benn pàcc. Nit ñi dañoo ni Yacine Demba, dama bëgg nit ñi comprendre. Tey émission bi comprendre laa ko bëgg a tudde. Nit ñi comprendre. Nit ñi dañoo comprendreul dara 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 ci la xew. Adduna bi ni muy doxee comprendre wuñu ci dara. Sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi comprendre moo ko fi indi woon. Bi mu ñëwee fekk alal bari woon na fi jamono yooyu, ak nguur bari woon na fi, lépp la nit ñi amee woon, mais jamono neexul woon parce que amul woon Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yebal ko fi pour ñu dimbali nit ñi, pour nit ñi comprendre. Gis nga ko daa mujj di ca xeex ak ñoom. Loolee di rogalaat ba ci sunu magu Sénégal bi fi yàqkat yi nekkee, dañoo bëgg nit ñi comprendre. Cheikh Ahmad Bamba du bëgg a xeex ak bëgg a xuloo ak bëgg a dem ci géej gi tax mu dem ci géej gi de ak yooyu, du woon affaire yooyu de, du bëgg a du ab ennemi bu mu jàkkaar loolu, déedéet. Te loolu liy firnde li mooy bi mu ñëwee li mu wax: afawtu anil aadai turan li wajhi man nafahum li xayri sarmadan lastu adfa'u.
Ni yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara. Jami al wara ñi ko yóbbu woon sax ci la leen boole. Te baat ba mu njëkk a wax mooy jéggal naa sama noon yi ngeen jàpp ni ñooy samay noon. Kon du woon daa amoon noon, amul noon. Sëñ bi daa bëggoon nit ñi comprendre. Mu donn ca yonent ba. Sidi Hadj Malick bi muy jógee Njaarnde ji ñëw Tiwaawan, dëkku fa. Yeneen la fa fekk, ñooñu gëm ko, comprendre ñu dara, tëgg ak fecc ak way rek la gaa yi nekkee woon. Sidi Hadj Malick cëppeelu fa. Nee na bis ma ngi wasifa ci biir jàkkaam, gaa yi di dóor sabar yi ci wet gi. Ba di ko sànni xeer ak a defi yëf ak a tuurum ndox. Bañ naree xeex dañuy déet bu leen xeex, dinañ comprendre. Moo tax affaire baa ngi ci comprendre. Boo comprendre dellu si Yàlla apaiser affaire bi. Sëñ Touba ak ñooñu, boo de yéegee ca kaw, ñoom góor gi Maba Jaxu Ba, ba ca la tàmbalee ca kaw sax, ca kaw a kaw, ñoom maam Amari Ndaak Seck, ba ci maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, dañoo bëgg nit ñi comprendre, ñu jàmmaarloog noonu Yàlla yi. Ba ñu yegsee ci sëñ bi, maanaam bi ñu yegsee ci sëñ bi, timing boobu bi leen sëñ bi doon nee ñoom, timing bi sëñ bi arrêté ci la lu bari dem. Ba boo demee ci dëkki tubaab yi fi tubaab yi yore woon, boo demee ngay suñu dëkk, ab gaar nga fay fekk ak këri tubaab yu màggat yoo xamee ni mari dem si Ndar moom, boo demee këri tubaab yi, ay tubaab gisatoo fab tubaab, këri tubaab dong nga fay fekk. Léeg-léeg nga romb ci gaar yi, romb ci alti yi dëkk yi, nga seen benn këru tubaab, mu leer la ni tubaab ba néewatu fa, dem na. Pour nga dox ci dëkk bi ba seenatib tubaab sax problème la. Sénégal bu njëkk sànd gi boo fi doxee ay tubaab rek ngay seen. Waaye timing bi sëriñ bi ñibbisee ci la lu bari saay, gisatuñ fi nit ku xong. Kon nit ñi il faut ñu comprendre. Comprendre mooy liy faj sunu feebar. Te kat nag njeexaatoo boo foofa rek doom delloo fa sab loxo. Billahi maa la ko wax. Waaw, booy jeexaat foofa rek doom rek delloo fa sab loxo. Dëgg-dëgg nag, ginnaaw yow dóor nga mu neex, nun kenn comprendre lul woon. Léegi yoon yaa ngi doon tâtonner di tâtonner ba jàpp dara. Nan continuer ca loola. Tuub gi dellu ci Yàllaay faj mbir mi. Man nag damaa teel a comprendre, man alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla damaa teel a comprendre loo mbir mi. Ni mbir mi xam nga lu koy wàññeek lu koy faj ak lu ko fiy jële. Te Sénégal moo waroon a doon solution bi. Billahi maa la ko, Sénégal a waroon a doon solution bi koy faj. Nga xam ne dootu am ci àdduna bi, te loolu yàgg. Madinatul Munawwara, Seydina Muhammad dafa ñaan ni feebar ay mbas ak yooyu yëpp du fi dugg. Moo tax pour nga gis ko fa problème la. Biir Makka dana fa am, waaye Madinatul Munawwara dañ ko aar ci lépp. Yooyu nag il faut ñu gëm ko. Gis nga, bu ñu gëmul suñu wilaaya ak baatin bi ne ci ñun, ci jullit, jullit dafa am baatin. Mooy ngay julli di fanaani ci Yàlla, di yëg li xew, di ñaan muy nangu. Ab jullit su demee ba assuré wul ñaan mu nangu, booy ba mu bàyyi njullitam. Parce que sëñ Saliou daa nanu wax naan nan ñaan Yàlla mi nga xam ne li mu yor doyewu ko dara te soxlawul lu dul ku ko ci ñaan te du ko jeexal nag. Ab jullit dem ba gëmut loolu. Ab jullit daa war a gëm ni bés bu ne mu ñaan Yàlla lu munta ne. Xoolal ñi fi jaar, maam Ibrahima, Yàlla def noonu, def loo na def, may na ko lu munta ne. Yonent Yàlla Moussa, ma xar géej gi, Yàlla def loo na ko loo xam ni dañ naan munta ne. Muhammad, Seydina Muhammad mii, kere ba muy xar weer wa, waa ji da ko ni yow bu fekkee ni yonent nga te man nga dara, xaral weer wi. Mu yóotub loxoom xëcc weer wi xar ko ci digg bi. Abu Talib, Abdul Muttalib, kere ba mu demee ca néegu Yàlla ba, 10 doom la fa ñaan, Yàlla may ko ko. Ab jullit ñaan la war a gën a gëm leneen. Gis nga, ñaan te faju daa gën a wóor faju rekk te ñaanoo. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy loolu la nu wax. Daf ne ki ni ñaan laa gëm du ma faju, ma ngi ci erreur. Ki ni faju laa gëm du ma ñaanlu, ma ngi ci erreur. Nee na ñoom ñaar ñëpp a ngi ci erreur, waaye boole leen farata la. Kon nag tabarkalla day gën a neex rek sunu docteur yi am ndam, jàmbaar lañu li ñu daj. Barki dem naa ba seeti leen fii ci Fann, fa ñuy def gaa yi, doon xool ba xam liggéey baak nan la demee. Waaye ay jàmbaar lañu parce que jël nañ matukaay yi. Waaye nag lii tax mbir mi yomb mooy ñu ñaan. Ab jullit dañ koo tere ragal. Ragal dee. Bis boo ragalee dee ci ngay gën a waaja. Dañ ko ni nagu dëjee lay rey, nagu dëj. Na nga moytu, dañ ko seetal ba ni ko boo moytuwul nagu dëj, nagu dëj moo lay rey. Waaj fu mu déggub dëj rek gont. Ba kër gi mu sësal amub dëj. Ci guddi gi ñu lewatal, xam naa kilifa la woon, ñu lewatal nawa, jël na rey nag wi, am ci ku kañ ka rey nag ba, xam naa géwél ba la, jël boppam nag ba yóbbu ko ca sàq ma.
Roof ko, xam ngam sàq mooy fi ñuy def dugub, loolu dëkkaal yi ñoo ko xam. Bi mu ko defee ci sàq mi, mu yëg nag, mu yeew te yeex a yeewu nag, yëg ni dëj am na fi rek, mu fëx. Am jigéen ba ab jigéenam ni ko: "Ah, jàpp naa ni dëj bi mënoo koo daw." Noo ngi noonu di jiital nawa di ñëw rek, mu naaw rek, nekkate lewa dal daan ca rey nañ nawa ca fajar ba rey bopp ba teg ko ca biir sàq ma. Mu doon daw rek, dégg ni nawaa ngay ñëw rek, mu daw rek dugg ca biir sàq ma, fekk béjjënum nag ba jaaxaan di ko xool, mu samp ca biir ba. Waaw, mooy di daw dee fekk dee taxaw. Di dee jiitalu nu de, Yàlla nee na jiitalu leen, maanaam dee ngi topp sa ginnaaw di daw, du lool de. Yàlla nee na dee ngi ñëw, ngeen di ñëw, da ngeen di daw daje. Loo xam ne da ngeen di daw daje daa jar ragal la. Bu ko faale sax ab jullit, ginnaaw nun jàmm lan fay fekke. Ab jullit laa wax de, jullit boo xamee ni yow gëm nga ni Yàllaa fi am, te jullit du dem safara. Gëm nga ni boo demee àdduna, boo demee yomal xiyam, jàmm nga fay fekki. Di nga fa fekk Seydina Muhammad, fekk fa 124 000 yonent, fekk fa Cheikh Sidi Hadj Malick, fekk fa maam Seydina Limaamul Mahdi, fekk fa Cheikh na Cheikh Sadbu, fekk fa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa. Jàmm ngay fekki, looy ragal? Dee moom mënut a ñàkk. Boo gëmee Yàlla di nga dee, boo gëmut Yàlla di nga dee. Léegi nag xam nga kuy tiit mooy ki nga xam ne leer na ko ni fa Yàlla bu demee day du fa fekk lu muy jariñoo. Moo tax nit ñi war a góorgóorlu ci jaamu ji Yàlla. Bu boobaa da ngay am kóolute. Bu ko defee Yacine Demba ma ngi noonu, wax ji sama tey jii moom dama ko mën a maa nam man rajo xaw ma dama yow mii laa namoon. Lamine Faye moo Alaaji Mbàkke yu Faye nga xam ni mooy sama jëwriñ ci Ndakaaru. Dama bëgg nu tàmbali balaa dara xew. Dama bëgg rek palam ma taxaw ko. Papa Dia, maa ngi lay ziar Dia. Waa Sokone nuyu nañu la, ñoo ngi lay ziar bu baax. Sama xarit bi may àndal Ibou Cissé, ñuy def juma, nga xam ni moom ca télé ba la nekk, caméraman la, daf ni xale yëpp nañ bàyyi juma. Maas juma moo ca nekkoon. Ibou Cissé ni xale yëpp nañ bàyyi, man maa koy gérer. Même bu nekkee congé day ñëw tournel ma doog a dellu. Moom la woy juróom ne moo noppalu moom itam démb. Ibou Cissé ñoo ngi koy ziar ca Kaolack, denc nañ ko démb. Muy nit ku baax, ku bëgg Yàlla, nit ku yaru nag te bëgg lu baax, amul benn problème mu àdduna. Tey nag émission bi dañ koy jagaleel Baye Fall yi. Xam ngeen ni Serigne Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Muntaxa seedeel na ko, nee na ba ngoon gi muy nelawee yónnee na addiyam. Xam nga loolu yéeme na, ngoon gi ngay nelaw la nga yónnee addiya. Waaw, loolu dafa yéeme daal. Na ko sëñ Naar Jenn, sëñ Saliou da daa wax sëñ Naar Jenn, xam nga nu mu ko tudde woon? Waay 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 waay, o minicardo waxat na ma ko barki dem. Sëñ Naar Jenn daana def sëñ Naar Jenn bu ñëwee jox sëñ Saliou addiya, bu delloo këram fekk fa ñi 35 wala 300, maanaam dina joxe 300 million, ñëw këram fekk am ko fi joxe 300 ci xaalis, mu tourné waat indilaat ko sëñ Saliou. Non, mag ñi dañoo xam li xew. Su ko defee maa ngi ziyaara di jaalewaat nag sama mag, sama xarit bi Alaaji Maranje. Maa ngi la koy wax, yow fekku la fi keroog, ndeysaan, magam ju baax ji daana woote fii ci man. Bu ma musaan def émission daf may envoyé message, ndax li may tudd ci Mara. Mu julli ji wan rek, ndeysaan, dem tawat ja jàpp ko fa ba mu nelaw. Ñoo ngi koy gën a jaalaat Mara bu baax, ndax loolu rek la mbir mi day. Yacine Demba, kenn ku ne ñam na ci mbir mi. Moo tax ma ni affaire bi buñ jàpp ni tawat la, du feebar de. Sëñ Babacar Sy Mansour wax na ko ba tey, du feebar. Feebar da ngay xam ni lii ab góom la, lii sa bopp bii mitti, aspirine na koy faj, aspirine mbaa gëni daa du xaman nga gëni daa. Allahu akbar, mu ngi noonu. Waa gëni daa dinaa ma kumba biey bu ñëwee dina la ko tekkel. Nee na yooyu lañ koy faje, waaye lii du feebar. Dafa am lu xew loo xam ne il faut ñu comprendre. Bu ñu comprendre, Yàlla da koy bàyyi. Su ko defee dañuy àndandoo rek ak njabootu Serigne Cheikh Jëmb Fall, déglu tuuti zikkar sëñ Modou Ayda la defe naa, ñu teewlu ko rek incha Allah te dellusiwaat ñaanal ci nit ñi nag, ubbil leen téléphone bi, ziyaare njabootu Baye maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak xalifa bu bees bi nga xam ne tabarkalla sëñ Amdil Moustapha, sëñ Amdil Moustapha, sëñ Cheikh Jëmb Fall, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, matal na sëkk, doon xale nag, waaye liggéey na ci kër Cheikh Ibrahima ba doyal, ndeysaan.
Moom moomu Cheikh Juma lañ ko daan wax, ndax moom la ñu dénkoon jumaa yi Tuubaa ji, liggéey ba mas na caa doon général. Moo tax sëñ Fallu tuddee woon ko Cheikh Juma, sëñ Cheikh Jëmb mii mu doon jàmbaar. Maa ngi ciy ziyaara nag waa diwaanul murit yëpp, tabaarakallaahu, di ci ñaanal bu baax a baax. Xam naa ni Alaaj Samba Diaw, yow laa jox siyaar bi, nga siyaaral ma waa diwaanul murit googu ak sama sëriñ bi. Xam nga dama nee naa la dama faa am kenn koo xam ne man moo fay sama jëwriñ, muy Alaaj Lamine Fay bu Alaaj Mbakkiyu Mouhamadou Lamine, yow la Fay ndeysaan. Di ci ziyaar Moustapha Kane jarbaat ba, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ziyaar waa diwaan ga yëpp, di ziyaar nag waa Mbàkke Bawol, waa Njaaréem, sama xarit ba Alaaji Xalifa Faal moom sëñ am di Xëji Faal, aka baaxoon, aka bëggoon Cheikh Rafal ak Baye Tamsir Fall, yal na Yàlla yeesal yërmandeem moom itam, ak bàcc pen xaritam ba ak Alaaji Naar Mbay ndeysaan. Ay waay, gaa ñi dem nañu waay. Alaaji Sidi Fay xasida, Sidi Fay xasida bu seng-seng, moom itam bërki démb la dem ndeysaan. Ma daan ko wax Sidi xasida. Waay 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 waay, nit ñu baax ñëpp a ngi dem nañu ndeysaan, cey Yàlla. Waaye lii rek lañ doon wax naan àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaañu baax ñey bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex, moo gaañi xam naka pexe. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, allo, asalaamaaleykum. Waa kooku déwoogul. Ma di ci ziar bu baax itam suma baay ndeysaan, baay Sëriñ Ahmadou Ba, muy baayu Lika Ba ak Manaar ak Lalla, di ci ziar cousin wu Alaaji Mara Dieng yooyu. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ Mbacke Ndiaye, maa ngi lay ziar, monsieur le ministre, waaye di ziar ministre Matar Ba bu baax, sama xarit boobu, ndax moom nee na du ko fàtte mukk. Xaaral ma jël kii.
Allo.
Yacine Demba, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kooku honorable député.
Waaw, sëñ Mor Ñaala bu Mbàkke bare de.
Cey sama waa ji.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien.
Waaye maa ngi dégg ndeysaan menn mbokk Njaay PA yi, dégg naa dafa wàcc moom itam.
Waaw, Ndiaye PA bi samedi ba le passé ndeysaan la gën a àdduna.
Ah, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, man ñooy xam ngeen yéen jamono yooyu yéen a fi daan nekk di wax lu baax rek.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Ak ku mel ni sama góor ga ndeysaan.
Waaw, góor gi ci Yoff.
Góor gi ci Yoff daa wax naa ne réew mi am na jàmm. Yàlla Yàlla dolli jàmm ji ndeysaan.
Wallaay dëgg la, Ndiaga.
Oh, moo tax wa kaddu dafa am solo boo ciy wax.
Dafa am Ndiaga.
Waaw, na nga fexe ba wax luñ loo fi bàyyi loo xam ne buñ koy nettali mu rafet.
Ndiaga, al xurr xurr maa lam yatakallam.
Ndeysaan.
Alayhi salaatu wasalaam wax ne adabani rabbi fi ahsani taqdim. Nee na Yàlla moo ko yaral boppam. Nee na sama jukko yi bari na de. Waaye jukko bi ma ci gënal nag man Rasulullah alayhi salaatu wasalaam mooy Yàlla yar gi ma yaral boppam.
Ndeysaan.
Ndiaga, mën nga wax lu la neex, mais na ànd ak ci teggin.
Rek.
Teggin dafa baax ndax kilifa yi danañ ko mën a dégg. Te it say doom danañ ko mën a dégg. Te boo génnee àddina tamit danañ ko mën a tegaat.
Ndeysaan.
Kon nañuy wax wax bu rafet.
Sëñ Mbay Jaxate dalaa wayal foofu ni la.
Waaw.
Amab yaray tax ñu xëy jël nit aj ko ca kaw.
Waaw.
Waaye ñàkkab yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Mi ngi noonu nag. Kon nag nañu ñëpp ñu àndandoo daal xam ne ab yar moom day tax ngay gaaw a dugg àjjana bu yemal xiyaame, ndax doo wax dara lu ñaaw luñ lay toppee ci sa liste bi.
Dëgg la.
Beneen bi jees ñi di leen jaale xalifa général bi nga xam ne wax naa ne suñu waxee turu Baye Fall rek wane nañ ne moom yoonu murid yëpp. Maam Cheikh Fall da cay liggéey liggéey boo xam ne sëñ Fall da ko doon fàttali taalibe yi. Ne leen bu kenn fàttali Lamp Fall waaye coow waaye bu ko dara sut.
Wallaay ndeysaan.
Kon référence la woon ci yoonu murid bi ci nangoo liggéey tamit. Beneen bi jees ci yar ak taalibe yi, parce que bu njëkk njàgg ak nit ñi dañ daan nuyu sa sëriñ rek taxaw ne jonn jonn rek bank say loxo. Maam Cheikh Fall leen wax ne leen wàcc leen ci suuf ngeen ne groupe sug, ndax sama sëriñ bi que néew ma kenn du ko siyaare, mais ku ko siyaare da nga toog ci suuf. Ku ko mënul doo dugg ci biir.
Gars yi ñu commencé wàcc, loolu indi raam bi gars yi raam nii de. Cheikh Rafal moo ko indi.
Ak foq mbaxana ak sukkuraam
ak foq mbaxana yëpp doon sama sëriñ bu tedd bi daal néew ma kenn du ko recevoir. Du recevoir kenn, mais ku fi sëgg fii. Fii ku bëgg ñu recevoir da nga wàcc toog ci ak koo mën a doon.
Ndeysaan.
Moo tax foofu lañ ko jële ba ca président yëpp di raam.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy jaale képp koo xam ne rek yaa ngi yëngatu ci lislaam. Waaye li mu doon sas taalibe yi daal mooy gis nga ni mu doon xottee àll bi. Njaga ab taalibe ab sëriñ bu njëkk daan xotti àll bi di liggéey.
Ndeysaan.
Foo ne loo ne foo ko jële mooy fii ci tool yaa ko jële. Gis nga Sëriñ Saliou ni mu def daara yi nga gis yëpp, Sëriñ Saliou da ko installé woon. Donc yoonu murid yoonu liggéey la. Yoonu du yoonu caaxaan. Yoon la woo xam ne daal ñu ngi jaale xalifa bi Sénégal yi yëpp. Yàlla na ko sama borom xaar àjjana te mais xalifa général bi fi nekk actuellement maa nii tamit. Foofu laay terminé. Ku baax.
Ndeysaan.
Ku woyof. Ku yéene ñun ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Foo ko fekk mi ngi ree moom kii moo tax ma ne ni ngeen ko moytandiku di ko merloo.
Ndeysaan.
Képp taalibe yi den nag moom nañu moytandiku di merloo sa xalifa bi.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ànd ak wér. Ak staff bi mu àndal yëpp di leen gërëm waa RFM, liggéey bi ngeen ci liggéey ak télévision bi yëpp. Retransmission en direct ku ne xam ne dafa métti. Mais gis nañ direct yeeg yëpp, vraiment ñu ngi leen félicité groupe bi yëpp. Ci kaw ba ci suuf, di nuyu sa technicien bi nga àndal, di ñaan réew mi nag Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin.
Jërëjëf Ndiaga, jërëjëf.
Jërëjëf honorable. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee mag ñi noonu sëñ Mor Ñang Mbacke Bari Pikine ginnaaw raay si bi ginnaaw raay noonu la daan wax. Ndeysaan. Maa ngi ciy ziar bu baax a baax rek mboolem koo xam ne sopp nga Cheikh Rafal. Waa Mbacke Bawol duma leen fàtte. Taalibey Cheikh Rafal yooyu, waa Ngaay, waa Cokke, waa kër Serigne Cheikh Fall Cokke, waa kër sëñ Basiiru Fall Alxuraan. Ndeysaan, duma leen fàtte, maa ngi leen di ziar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Oustaz Ndiaga.
Waa ku baax ki.
Lamine Gueye Maka Bira Gueye.
Waa Alaaji Lamine, maa ngi lay ziar waay.
Ziar naa loolu bari lool, di la ñaanal jàmm ak xéwal.
Amiin, Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Di siyaar kullu kuy Baay Faal rek, di leen siyaare li nu bokk.
Ndeysaan.
Di siyaare sëñ Muntaxa Basiru bu baax a baax a baax a baax, di ko jiital ci siyaar bi. Di siyaar waa Màkk Bira gi yëpp nag, kullukum rek ñu ngi lay siyaare, di leen jox seen yéeguwaay bu gën a kawe.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla def ci dolli jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Oustaz Ndiaga, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lu nu am rek yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkk it yal na nu am Yàlla.
Amiin yaa rabbal alamin.
Nuyu député boobu, maa ngi koy siyaare bu baax, moom it jàmm rek lay wax.
Ndeysaan.
Te kuy wax jàmm ku nekk, ku bëgg jàmm war na la nemmee ko xam la. Suñu gaaras Lamine Gueye bëgg jàmm lañ may woowee.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan Yàlla képp ku mën a doon nag, Yàlla na la Yàlla may jàmm.
Amiin. Sëñ Tuubaa nee na xaw ma lu ko gën fii, xaw ma lu ko gën fee.
Man de man loolu moom dëggal naa ko. Démb dama fii ma toll nii rek ci Yoff, dama fi doon xuloo ak benn seen ndaw su jigéen, dama dem suñu gaaras ñëpp dal sama kaw ni ma yaa tooñ. Man leen lu tax ñu ne ma li tax nga di ko wuyu, man leen wax ngeen dëgg de.
Dëgg la ndeysaan.
Waaye maa ngi jébbalu ci kàddu ya ma doon weccante.
Waaw.
Ci ñaan Yàlla mu jégal ma ko. Ndax ku ne waroo yàq.
Ndeysaan.
Ku xam ku ne waroo wax lu ñaaw. Ku bëgg ku ne waroo wute fu dara nekkul.
Dëgg la, dëgg la.
Siyaar naa Ayda Fall, siyaar Mati, Maam Jaara, di siyaar ñëpp rek, sama rakk siyaar naa ko bu baax a baax a baax, Xadi Sall. Di siyaar sama yaay ya fa nekk yëpp rek.
Bëgg nañu.
Kullukum rek. Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Yàlla na Yàlla sotti jàmm ci réew mi.
Ndeysaan, tabarkalla.
Bu Yàlla bu la ci kenn ëppale.
Ñebe ji commencé gu la felaxa. Ñar de lay wër, ñar daal lay wër.
Waaw, woolaay de, woolaay de dana la yóbbante ñar, ay dana la yóbbante ñar moom.
Ñar kay boo mënee su ko yóbbante ndax ba balaa yegg si yàqu.
Non, Ablaye lay suñu ilimaan ji laa lay bàyyeel, moom dana la wutal, dana la wutal.
Moom kay nañ ma wittal rek yónnee ma, ma ñaral sama bopp.
Jeex na.
Jërëjëf. Xam nga yooyu amatut yow Yacine Demba, moo tax nit ñi wératuñu, nit ñi wératuñu. Ñar dañ ko daa def, dégg nga, bu dugub ji fele, xaw ma bu ñebbe ji fele xan yi ñi ñar mooy rek da ngay wett ñebbe ji noonu, boo ko wittee rek daal di baxal, sotti def ci xorom, day mel nii nen. Amina Diaw, Amina Diaw, xam nga man jàmm rek laay wax. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ku lay simi.
Xanaa Amina Diaw ma ngi may déglu, ma ngay bëgg a rey boppam.
Man.
Kooku Modou.
Maak Assane Gueye, maa lay maak Assane Gueye, ñun dañ lay wër ndomba.
Ah, dëgg rek laay wax nag.
Man koo xam ne nii du ani mukk ba jeexal te du tudd loo xam ne nii si jëm gémmiñ la jëm.
Moom ah waaw nag, xam nga nag yooyu dafa kii de, li ma wax noonu dafa am solo yow.
Waaw, ñebe juy felax.
Waaw.
Amoon na solo moom.
Ñebe juy felax dégg nga daal di surtout bàyyi ngañ ji.
gaa yi Bu demee ba ñor ni ba gaa yi di ko buddi ba gaa yi boo demee si dëkk àll yi fi mu toll nii, macha Allah. Gaa yi dañuy ñor.
Ndeysaan.
Dañuy ñor ak gerte baxal.
Waaw, dëgg la de.
Saaru Oustaz Ndiaga gi moom si la ñuy nekk ba.
Waaw.
Buñ leen tegalee boolu ceeb bi sax duñ si mun dara.
Booba da nga daa nekk tool, daanaka li ngay lekk lépp foofa nga koy yaa koy bay.
Wallaay wallaay.
Ndax këntu jaag ak pétam maag loolu yëg seegut, waaye yooyu yëpp dana am ci àll bi, ndeysaan.
Moo tax mag ñu wéroon lool.
Ndeysaan.
Waaw, ndax xam nga suuf si ngay dox, boo si bay li ngay jëfandikoo.
Day am solo.
Macha Allah, waaw.
Waa kay Modou, xam naa tey de ma ngi noonu, tey daal kaddu Tey moom damaa kafin, dégg ko, waaye loolu da ciy am solo nit ñi comprendre, Modou.
yee. Tey sa yaram daa tàng. Non, loolu mooy dëgg sax, li nga wax noonu mooy li wér. Am na yooyu wax ni xam nga nit. Mooy nit kuy xalaat rek. Di ragal ay dee ak yooyu, daa fekk yow li Yàlla santaane nekkoo ci.
Waaw, dëgg la de.
Boo ca nekkee da ngay ñime.
Waaw, dëgg la de.
Bu fekkee nag yow nekkoo ci nag.
Tey moytu.
Xalaat man dama jàppee ne en général, dama Yàlla baal, ñiy feebar di ragal feebar dañoo nekkul si yoonu dëgg. Mais boo nee si yoonu dëgg da ngay sant, même bu la si Yàlla jëlee sax da ngay sant Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Te xam te am yaakaar ne fa nga jëm fa ngay fekk. Da nga wax léegi baat bu am solo, mooy booy ñaan Yàlla. Mu koy ñaan loo xam nit ñi dañuy xalaat ne kii ak li muy ñaan nii doful. Fekk du loolu. Ngëm-ngëmal ñaan la, Yàlla suñu borom daraam yemul fenn. Lu mu jox doomu aadama daf koo dénk. Mais ëllëg da koy jox keneen.
Wallaay dëgg la.
Mais bu kenn gëm ne Yàlla suñu borom mënut a xëy def Oustaz Ndiaga milliardaire wala keneen. Ñi am nañu fi doon milliardaire, bu ñu lay wax seen i jaar-jaar fi ñu jaar, naan kii ex lan la def ba am ko. Ndax mérito na ko wala déet, fekk demeewul noonu. Yàlla la, Yàlla suñu borom moo mel noonu. Yàlla kenn du ko toog naan ñaan naa ko démb, tey du ma ko ñaan. Yàlla bis bu ne dañ ko war a ñaan di ko jox li mu moom. 15 minute yi nga xam ne si la waxtu julli des. Nga di ko waajal rek. Moom loolu la la sant. Fexeel nekk nga xam ne di nga julli bu tàkkusaan jotee wala bu tisbaar jotee wala suba gi wala fajar gi, mu xam ne yow mi yaa ngi bàyyi xel si lim lay def, mais leneen la ngay def lépp da ngay toroxlu di sëgg ka siggi. Mais moom xam na ne yow yëg nga ni waxtu nelaw a jot, muy 5 heures du matin li gën a naqaree jóg, nga yeewu ko, jàpp waajal ne war ngaa julli fajar 5 heures 45, julli suba 5 heures 58. Loolu noonu rek suñu borom lim la siy defal ci tiyaab bul xam ni mu toll.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp mën nga ko fekk si biir bàmmeel, mu nekk loo xam mooy passeport aji texe. Kon maanaam surtout ñun ndaw ñi nañ ci gën a góorgóorlu, bàyyi ci xel.
Modou, ku am loolu.
Waaw.
Def loolu, mën ngaa assuré ni yow am nga dara fa Yàlla.
Non, wallaahi.
Mais Modou, am na Xam nga ñen ñoo tiit mooy ñi nga xam ne fa sa man mas naa dem ci benn kër kilifa.
loolu laa gëm.
Bi waxtu te kooku Yàlla da koo may, leer na ma ni man waxan na ma ni ma maa ngi 18 milliards yoo xam ne borob kenn newu ci.
Boru kenn newu ci.
Waaw, kër gi ma ko fekk moom buñ maanaam néeg gardien bi doo nga dàq saa kër.
Gis nga.
Waaye xam nga lu ma waxa bi waxtu timis tàkkusaan jotee, ma ne ko man de damaa bëgg na yeesal, nañ ma abal fu ma jullee. Mu ne ma la kër gi de ba mu noppee ba léegi kenn musu fee jàpp ba fiy julli.
Gis nga.
Ma daal di fab samay bagage ne ko bala ma fee malaaka may reyee. Am na ñoo xam ne fi ne seen yoon ci Yàlla te Yàllaa ngi teral rek.
Non, billaahi, am na ñoo ñoom am nañ xaalis ni pare nañ. Lépp mën na ci Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Mais yàlla na Yàlla.
Léegi nag ñooñu ñooy fi ne nii ñooy tiit nag, ndax dañuy doog a comprendre.
Dañuy doog a comprendre, ndax keroog bi nga Day fekk jëf wees, wala nga dem ba Yàlla na ma Yàlla baal, di doon ndaw ba retraité.
day fekk mu wees.
Dem ba doon mag, yaakaar ne fi mu toll nii la la rëccoon lépp da nga ko war a dabu ji. Timis yaa nga jàkka ja, suba yaa nga jàkka ja, fa nga yendu, fekk yow fa ko Yàlla ji gënoon a soxlaa joxe woo ko fa woon. Naam, Yàlla suñu borom moom lu ko waaye def mën ngaa dem ba jëmmi jamono heure boo tuubee mën na laa baal. Waaye di def sa la nga xam ne nii fa mu ko soxlaa. Fa la moom man ndaw lu nekk dama la si woo di la wax ni nañ ci góorgóorlu si njaamu Yàlla geeg yooyu.
Modou, fi may tëjee, xam nga barki démb danoo am waaju fi bàyyi ko. Giñ naa ci Seydina Mohamed mosuma koo gis.
Ndeysaan.
Waaye ay jëfam laa dajale ci juróom ñu mat juróom-ñaari nit, kenn bokku ci ak moom ay wax.
Kenn bokku
ci ñu mu defal de, ci ñu mu defal.
Waaw.
Maanaam hôpital ba mu dem tëdd, wax naa ko fi, Modou Mamoun Samb. Ma nga Daaru Salaam, ñu tëral ko fa.
Nga dëgg.
Ma ni hôpital yi mu tëddoon feebar bi, bi ko feebar bi dalee mu dem tëdd foofa nekk dans le coma, ñu samp ko yëf yi.
Waaw.
Hôpital boobu rek 100 millions la fa daan déposé pour ñi feebar te amuñu lu ñu fajoo.
Waaw, seetal loolu.
Waaw, man ki ma ko doon wax daf ma ni génn na 300 millions ni ma demal nga liggéey.
La ilaha illallah.
Waaw, te xam nga Tey ma ngi nii dem tëdd foofee, ndeysaan.
Léegi nag yooyu noonu.
La ko wër lépp matul 10 000 francs.
Ñu mel ni kooku ñu ngi fi de.
Waaw, am na ci ñu ne ci suuf di def nag.
Buñ ko defoon ni ñoom. Waaw, maanaam njàmbat li du bari.
Wallaay ndeysaan.
Te man dama ne heure bu dëgëree mbaa mu mett.
Ci noonu la.
Sant Yàlla bu baax te xam ne kun fayakun moom. Bu waree baaxal day mel ni luy mettil.
Waaw waaw.
Loolu it gars yi nañ ko ci sóoraale. Yàlla bis bu ñu ko gënee dàq ñaan jox ko lim moom. Keroog da nga naan suñu borom ndax li ma koy ñaan man mi ngi may dégg. Ndax da nga yaakaar ne da laa fàtte, fekk pourtant mi ngi lay bàyyi xel.
Tabaarkalla.
Mais bisee nga ñëw di nga ci xam dara wasaale.
Incha Allah, nuyul ma gars yëpp génération bi, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
88 628 14 14. Ablaye Ndiaye Ngalgu, du ma la fàtte, Ablaye Ndiaye Al Amin, maa ngi lay ziar. Pape Matar, Pape Matar, maa ngi lay ziar, ziaral ma Aziz Ndiaye Al Amin. Pape Matar moom ku baax la. Guèye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nit ku baax a baax la, ndax bis fii bi am na lu ñu doon woote rek daa daal di yëkkati alalam yónnee ca. Pape Matar, maa ngi lay ziar, nuyul ma Aziz Ndiaye bu baax ak Baye ak ñëpp rek, tabarkalla. Di ziar bu baax itam Alaaji Cheikh Ndiaye Ngalgu, Papa Ndiaye Ngalgu ak mbooleem njaboot ga. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Oustaz Ndiaga.
Waa ku baax ki.
Maa ngi lay ziar, na nga def?
Sant naa lool de moom.
Maa ngi ci jàmm rek.
Alhamdulilah, macha Allah.
Di sa mbokk bi dëkk Caaroy Géej la te ma owoon la keroog bi ngay wax ci El Hadj Samb boobu laa.
Ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan.
Waaw, may Jaay PAE boobu, wax dëgg Yàlla man sama waay la woon.
te nga naa sa mbokk la. Ah, ndeysaan.
Daanañ déggante lu bari man ak moom téléphone, mais mosuñu gisante nag.
Ndeysaan.
Mais léegi laa dégg rek honorable di ko di wax, nga koy wax ne dafa gaañu.
Wallaay wallaay wallaay.
Yàlla xam nañ dégguma ko fenn quoi, vraiment ma koy daale njabootam bi yëpp.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin amiin amiin.
Parce que moom tamit wax dëgg Yàlla du rafet rek la daan wax daal.
Dëgg la, ndeysaan.
Dama laa dégg li ngay waxal léegi nag, ndeysaan, sama mag boobu di El Hadj.
Wallaay wallaay.
Dëgg Yàlla ma koy dolliwaat di ko ñaanal rek, ndax yow moom ku baax nga, wax dëgg Yàlla boobu ba léegi maa ngi dégg saa booy def émission rek il faut nga tudd ko, ndeysaan.
Ah, baax gaa baax ga la nu bokk.
Mu ngoog.
Maanaam
te mosoo koo gis, xam nga loolu moom yow kenn gënu la tamit.
Xam nga nit bu baaxee man dama koy naw ba noonu laa fi doon waxee ci Cheikh Amar mii.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh Amar meen.
Waaw.
Lu mu ñàkk tey bu subaa dina ca jotaat.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed, ndax xamal naa ko yooyu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xamal naa ko yooyu yu yéeme la.
Dëgg la, dëgg
Kenn du Cheikh Amar, barke yonent bi.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la. Yow de wax dëgg Yàlla ku baax nga de, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne yow xamoo ma nag, mais man xam naa la bu baax sax.
Ndeysaan, waa xëy na.
Parce que dëkk sa mbokk yi ne fii Caaro yi, man maa ngi ñoom ay
Ñoom na koy sekk, sama mag, sama taaw baay.
Mu ngoog, na ngay fekk, waaw, xam naa leen bu baax, ndeysaan.
Nuyul ma leen ñëpp, tabarkalla. Cheikh Tidiane Samb Mbour, du ma la fàtte, maa ngi lay siyaar bu baax bu Alaaji Cheikh Samb, sama xarit bi ak a baax, Al Amin. Cheikh Tidiane Samb Mbour Al Amin, maa ngi ziyaar di ziyaar sama yaay Adja Ida Xulle, Adja Coro Sarr, yaay bàjjenu Mbay Njaay boobu, maa ngi leen di siyaar te di leen ñaan. Waaye nag di ziyaara nag Baye Buubu Ngom di foofu ci Mbour, di ziyaare itam Thierno Diop mu baax mi ak a baax, teewul dara lantinoor laa ko tudde. Alaaji Cubbu Cubbu Guèye, Cubbu famille gépp maa ngi leen ciy ziar. Adja Ndey Caam soxnaam su baax soosu, maa ngi koy ziar. Mouhamed, maa ngi lay ziar bu baax te di la ñaanal Yàlla ak mbooleem koo xam ne yaa ngi déglu rek seen rajo RFM foo mën a ne. Xaaral ma xool kii. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kooku.
Kooku du RFM.
Waaw.
Ana Oustaz Ndiaga Seck?
Moom ngay waxal direct nii.
Ah, Oustaz Ndiaga.
Waaw, boo fayen rajo boobu nga yor nag moom ci lay gën a leer.
Ab rajo de yoruma ko. Ah, waaw, tey naa ko, Oustaz Ndiaga.
Waaw, ku baax.
Seck, sa baay Birane Seck.
Birane Seck.
Ca Kees.
Ah, waaw.
Quartier Medina Fall.
Wallaay Seck, wallaay dëgg la Seck.
Ngóoda Seck ay sa baay de.
Wallaay wallaay Seck, wax nga dëgg.
Ngóoda Soxna Mbay ak Góora Soxna Mbay.
Waaw, wallaay wallaay wallaay, mooy sama baay de ca Touré ngën.
Maa di maa joojaay seen baay.
Wax nga dëgg de.
Maa di maa jooja ma sàmm sil.
Ndeysaan.
Man Abdou Fari la saa baay tudd, Abdou Fari Ali Ndaw, Ali Ndaw ma sàmm sil.
Laa ilaaha illallaah. Ah, yow de waay moom ah.
Sa baay nag daana wax naa taxan kat dangali ëkk.
Waaw, moo ko bari woon xam-xam, macha Allah.
Nee woon na ma itam du ma aasisul xuraan waaye aasisul kàllaam laa.
Wallaay sama baay ndeysaan jàmbaar la woon.
Kon la nga waxaat nag moom nag Moxtaar Seck Mboro. Maa ngi la koy wax. Moxtaar Seck.
Allo. Oh, dog na ndeysaan. Birane Seck Thiès Madina Fall. Waaw, xam naa ni dinaa fexe ba waa Madina yooyu dinaa fa woote, wala boo wootee ci 33 849 16 40 ñu jox la sama numéro. Boo wootee ci 33 fixe la nag 849 16 40, Alaaji Birane Seck boobu may naa la mbubb. Ah, damaa tagg di tudd sama baay wax ci lu baax.
Ma may ko mbubb mu rafet, mbubb mu rafet na. Xam nga man nag damaa xaw a civilisé lool. Ah, macha Allah, ndeysaan. 88 628 14 14. Xam nga nii da cee baax. Alaaji Asan nee na bu ma toogee ci kër gi, ndeysaan, ajuma ji di déglu Njaga, bëgg a dallu, yaay tax du ma dallu, damay reetaan ba yàgg ci ngegenaay li ba yàgg ma ne nu Njaga Sekk mii. Ma ne ko waa addina, xam nga lii da cee baax, xaw a dindi tuuti kii, ndax nit ñi dañoo tiita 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 tiit. Waaye fan yi nag ma ngi Yàlla nag bu dee def da nga ko naan yaa ngi def. Waaw, fan yi moom alhamdulilah rabbil alamin, ñii wér a ngi, ñii wér a ngi gën a bari, ah, te feebar baa ngi wàññeeku, ñii faatoo ngi gën a wàññeeku. Sant Yàlla nag, nan koy wax. Yàlla da ngay tudd li mu lay defal, moom dara dikk ko ci de. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa, ku baax.
Alaaji Njaga Sekk.
Waaw, ku baax ki.
Ñu lay ziar.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Waaye ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Ci de ak ndongo daara bu nekk tudd Madické Diop Gueye.
Waaw.
Nekk dëkk Thiès.
Ndeysaan.
Cosaanoo Louga.
Ndeysaan.
Sànq da ngaa dégg nag, du ma dugg ci rajo nag, mais sànq damaa dégg nga wax Alaaji Mamour Samb.
Waaw.
Muy ku baax.
Ndeysaan.
Dama yarandoo ak ñoom, sama rakk moo daa ànd ak moom.
Ndeysaan.
Képp ku mos a àndal rek, tabax na la kër, yóbbu na la Màkka.
Ah, ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa, ami d'enfance am yëpp yóbbu na leen Màkka, tabax na leen kër.
Ah, ndeysaan.
Muy juuti Yàlla boo xam ne ñëpp xam nañ ko.
Billaahi, bu yeggee foofa xam.
Su war na jëm Sëñ Tuubaa, li ma wax ni am nay seede.
Ndeysaan, dëgg la kay moom.
Ku mos a àndal ci ndaw rek, tabax na la kër, yóbbu na la Màkka.
Ndeysaan.
Weekend bu jot mu yóbbu leen këram Almadi boobu mu dëkk.
Ndeysaan.
Def fa ak samedi dimanche ak ñoom, seen dara manqué wul.
Ndeysaan. Te loolu rekk doy na ba mu yegg foofa. Alaaji Pambay étincelle moo ma ko wax, moo ma ni gis nga te maanaam daanaa ñaw at wala ma ñëw tabaski korite, ñawal Mamour ñaari mbubb dem, mu double li ma ñaw ci clé bi. Nee na xamul prix. Waaw, nee na moom, nee na buy dimbali nit da koy dimbali rek te Yàlla tax. Te nee na bu ko dimbalee daa bëgg fii ak daaw déwén du day dimbalee. Noonu la, Yàlla na Yàlla dolli ndam. Ni ma ko waxee léegi, Alaaji Cheikh Amar am na ko mu yónnee message ni ma waaw Cheikh moomu de jar naa ñaanal. Ma ne ko waaw Cheikh daf yow Yàlla mënoo def lu baax di ab lu bon. Cheikh Amar lu baax rek lay am. Kader Ndiaye xam na loolu, gars yi xam nañu loolu, Aljo xam nañ ni li mu def ci lu baax ci réew mi moom Cheikh Amar ci lu baax rek lay mujj, ndax Serigne Saliou moom ma ko tegoon loxo. Waaye nag Yàlla mën na laa jox teraanga nga téye ko rek. Xam nga damaa am sama benn wëlëre bu ñuy wax Fallou Diop Gabon, ma di ko wax naan ko diw de cat da koo jàpp. Mu ne ma luy cat? Ma ne ko ah moo de xanaa ngay am dikk ba yàgg affaire bi di kii loolu daal mu yàqu. Mu ne ma waaw loolu nuru na ko, waaye xam nga luy cata? Ma ne ko ah. Mu ne ma Yàlla teral la ba addi yëpp xam ko, teraloo ci sa bopp ba ci teral keneen. Mu ne ma loolooy cat. Te xam naa fii ci dëkk bi ñoo xam ne li leen Yàlla dénk am na ci ko bu ma demee bu ni nuqeet li mu yor ngay bëgg a dee, waaye 2000 ya feebar lay dajale ba muy ñett wala ñeent kot kot yi. Billahi am na ci ñoo xam ne defe nañ ne alal moom xoola barke Seyduna Muhammad duñ ko doyal nag. Su ne bu ngeen séqan 100 dërëm nga am problème, police la la jëme. Tey milliard la ñuy paqueté, xoolal di ko riimale riimale riimale, loolu rek leen ci doy. Duñ ci jënd mbubb, duñ ci jënd dal, duñ ci jënd lenn. Waaw, ñoom daal nañ ko riimale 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 ba mu tegaloo, ñu jënd ci ay immeuble lu mat 20 immeuble, 40 immeuble tegale bàyyi foofu. Loolu doy na waar. Kon nag tabaarkalla Yacine Demba, nu continuer ci Mbaye Fall ga, ah, kër Cheikh Ibra Fall. Xam nga foofa moom xalifa bu tedd bi, yal na Yàlla yàggal ko ci kanamu nit ñi. Waaw, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo.
Waa allo.
Ça va, naka yite yi?
Sant naa Yàlla lool. Kooku?
Oustaz Ndiaga Seck.
Waa kan la?
Wala sa benn soppe, sa benn taalibe quoi.
Ah, man damaa mi taalibe.
Waaw, am ngay taalibe de. Waaw.
Te ngeen a seeti beneen sëriñ bu ma tane.
Am ngay soppe de moom, am ngay taalibe de.
Ah, ay soppe daal, waaye taalibe daa diis de.
Waaw, ay taalibe moom nga am moom. Ça va, naka yite yi? Mala Moussa Sow, may woote Ndar Géej.
Ah, ndeysaan, ana waa Ndar?
Waaye ñëpp ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Dëkkub Cheikh Samba Diarra, sama sëriñ boobu.
Billaay kontaan naa de, kontaan naa. Chaque aljuma ñoo lay déglu.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu El Hadj Assane Gueye. Xam ni moo du fu mu tardé kooku moom du ko tardé moom émission am vraiment waxtaanam.
Assane ku koy tardé da ngay def erreur.
Billaay yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm mboolem jël sàmm
doonte ñaari kàddu la yum la dimbalee ci xel dina la ko defal.
Waaw, loolu la Assane, ay El Hadj Assane Gueye ndaanaan la.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat te musal ko te muccal ko.
Waaw, loolu la de, loolu la. Ñoo ngi leen ziar nag, di leen baalu ak si aljuma bi.
Bëgg nañ lool Moussa.
Waaw, jërëjëf waay, kontaan naa trop.
Nuyul ma waa kër Baye Ablaye Ñang googu.
Ok dem.
Ak waa kër Alaaji, waa kër Alaaji Tidiane Ñang googu.
Waaw, loolu la kay.
Waa Ndar yëpp maa ngi leen di siyaara.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay.
Lamine Sow bu Alaaji Tidiane Ñang, maa ngi koy siyaar, sama xarit la, nu ngi koy siyaar baax, di siyaar waa kër Cheikh Samba Diarra. Waa ji nee na ma man sëriñ laa la, na nga ko wax Lamine Faye de, ne mooy sama représentant bu nee ko Njaga nee na léegi sëriñ la, am nay taalibe na leer léegi. Waaye taalibe nag dafa mat a seet de. Baye Samba Diarra Mbaye nee na bii tàngub jébbuloo, xam nga tàng mooy temps, dani bii tàngub jébbuloo, seet leen li ngeen di jébbuloo, ndax gis ñam wu neex te musuloo ko, xaw ma man luy njariñam. Maanaam nga gis ceeb bu neex bi rek, après bi ngay raxasu rek ñu daan oto ba ñëw na, ñëw leen, ñu daal dem ci jaal yi, noonu lañ daan dem. Watam gaay ba yegg si na rek ngeen nga daal di fay bàyyi ñam wa dem. Mu ni gis ñam wu neex te musuloo ko, xaw ma man luy njariñam. Mu ni fekke ju mel ni wuute mooy fekke jamonoy gi giir te sooy wala geer te sooy, doo def lu dul xoole ni looy di réccu tey mat sam tuñ. Moo tax bala ngaa jébbalu na nga xool ki ngay jébbalu kana, lijjanti ko ba xam ci lu muy dox. Waaw, gaa yi fi nañuy dóor rek. Gaa yi baatin bayree leen ko, moo leen ko ëppal solo fi ne bayre. Bayre la ñuy wuti ba doyal. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Waa jar naa taal def ne tàng na jëpp. Cey Yàlla. Kon nag ma ngi noonu, ñu demaat ca Baye Fall ga rek, ànd ak gaa yi ci 88 628 14 14. Xam nga dama Binta mel ni commercial. Ndeysaan, day jàmbaar ci man, day xaritu Cheikh, soxna Mayum Cheikh Abdou Lahat. Bi mu génne, bi mu gisee émission yi di xaw a gàtt ndax publicité, mu ni wàññil leen ko, wàññil leen ko ci Njaga, ndax moom li muy wax am na njariñ. Ndeysaan, daal di koy wàññi, téyegu ma. Kon Binta, Yàlla na Yàlla dolli la ndam. Taalibe soxna May boobu. Waaye bëgg naa nu dellu Màkka nag. Binta, bëgg naa nu dellu Màkka, yaag Binta Diallo. Na woon ca Sinwaa ba ca biir Kaaba ga. Maa Binta Diallo ak Sinwaa ba ca biir Kaaba ga, loolu film la bu doy waar. Binta de daa tàccu Sinwaa bi, ni ko ci pet aw saak. Ma ni ko laa ilaaha illallaah, ñaari goro moo ngoog, ma ni ko ci buntu Kaaba gi nga ko defe, ba pare Sinwaa nga ko def. Allahu akbar. Kaaba ga lu ne nga fay gis ndeysaan. Boo xante beeg mbëkkante geeg te ñooñu, ñi ñu xees ñooñu, buñ lay mbëkk xool dañuy ñëw rek fil la jàll. Ci pharmacie lañ dugg di jënd ni nu range noonu. Boobu moom xam naa dañ naan Sinwaa yi dañoo yoroo ak ñooñu dañoo yor, waaye dafa ñëw fekk Binta taxaw di génne xaalisam rek mu fil ko rek yéeg ci taabal ji. Binta bi mu tourné ay lam fa wax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Serigne Ndiaga, na nga def?
Sant naa Yàlla lool de moom.
Kii de sanu soppe la.
Nu mu tudd waay?
Mu ngi tudd Gelaajo Sall.
Galaajo Sall, maa ngi lay ziar.
Di la déglu toujours 6 heures du matin ak aljuma.
Ndeysaan.
Yal na la Yàlla may bay fii lu yàgg yàgg yàgg.
Te Yàlla boole nu ko, barke yonent bi.
Yaa ngi bégal te di dundal diine.
Alhamdulillah.
Yaa ngi bégal jullit yi. Ni nga leen di bégalee, yal na la Yàlla bégalee noonu.
Amiin ya rabbal alamin, Sall.
Maa ngi lay jaal ku ñu bokk.
Waaw, ndeysaan, sëriñ bi.
Mooy mbokk moomu ci Louga.
Kan ci?
Doomu Serigne Abbas Sall bi.
Ah, Serigne Mansour, ndeysaan.
Serigne Mansour.
Ndeysaan, baax, bari xam-xam. Te ni tekk rek.
Waaw, ku baax la, waaw, waaw. Serigne Abbas.
Ndeysaan.
Cosaanam Gédé la.
Gédé.
Gédé village wee.
Gédé village wala Gédé Bousso wala?
Gédé village, Gédé Bousso, Gédé village lu ñu ko tuddee.
Ndeysaan.
Gédé Bousso Touba la ne.
Defe naa ni ca Fuuta am na Gédé Bousso gu ne foofa.
Gédé village mu ngi département
Podor. Ah waaw, tabarkala, waaw.
Cheikh Omar ñaari dëkk firi na leen. Mooy Tiwaawoon ak Gédé. Bu mu ñëwee Tiwaawoon, mu ne fii fan la, ñu ne ko Tiwaawoon, mu wax gënoon a xam ni Tiwaawoon la. Mu ne fii mooy Suwaawoon, mooy nekkagul.
Nekkagul. Est-ce que.
Waaw, mooy Suwaawoon mooy nekkagul.
Est-ce que.
Mu ne kañ lay nekk, mooy su Seydi El Hadj Malick feeñee foofu moom ak njaboot.
La ilaha illallah. Tey maam Cheikh Omar.
Gédé, mu ni du Gédé. Mu ni fii Gédé la, Gédé mooy cër.
Cër.
Mu Borom cër yi ci Sénégal yëpp fii la ñuy sosoo.
Est-ce que allo? Waa ndeysaan, ah, histoire boobu de moom mën naa yegg, am na solo lool tabarkalaaw. Galaajo, yal na Yàlla dolli la ndam. Maa ngi ciy ziar bu baax itam ñiy déglu ñëpp fu ñu mën a ne, wax naa ko léegi. Yal na Yàlla dolli ndam ci réew mi te dolli lu ñu jàmm. Yacine, dugalaatal ma Baye Fall bi. Waaw kay mbokk yi, xam naa Yacine nag defe naa ni 2 minute ama dese. Tabarakallaahu, wax dëgg Yàlla léegi la moom maa ngi cakk-cakkal léegi moom, ah, ginnaaw ma ngi xaw a këfin rek, sant Yàlla. Waaye li ma wax rek, nanu góorgóorlu te gën a dellu ci Yàlla. Sëñ Muntaxa wane na, wane na, wane na, wane na point. Waaw, ku la joxoñ nag wan la point, point boobu da nga koy suivre. Waaw, dafa am lool. Xam nga jigadi ak jigadi, léeg-léeg dañ lay jox doom boo xëy du la jig, maanaam malgré sax day faj bopp buy métti, waaye yow saw yaram ñemewu ko, nanguwu ko, nga naan ko mu jural la jeneen tawat. Am garab goo xam ni boo koy laal rek di wér, moom nga naan moom moo ma jig. Léeg-léeg nga lekk ci ay mangook wala nangam nangam, am ci loo xam ne jigul saw yaram. Waaye nag lii nu sëñ Muntaxa defal muy ñaan gi danoo jig. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, jig nanu kat. Affaire bi bu xool, maa ngi dégg sax am ñu koy jiiñ ñeneen ak yeneen ak leneen, may leen déet sëñ bi bu leen def noonu. Moom daal wax nay waxam, xam naa moom jubluwu ci woon dara, waaye ñoom loolu lañ fiy jariñ mooy suñu diggante sans borom. Luñ ci xam ni mën naa régler suñu problème, dañ koy régler. Te boo demee ñoo ngi daj, ñoo ngi toggoo coono yoo xam ni métti na. Xam nañu xalifa ni mu méttee. Xalifa ñi koy taawu beneen affaire lañu. Na ko sëñ Tuubaa defee woon ba naan ba sëñ Moussa Ka naan bu nattu jógaa ba jëm si ci njabootam, mu daar daarloo ko ngir ànd ak borom. Daar daarloo mooy mu daw kar nattu bi mu dal ci kawam. Sëñ Saliou daana ko wax, daana wax naa moytu leen di mooy Yàlla di ñëw fi man, ndax lu ngeen mooy ci sama jëmm ji la ko Yàlla yi teg. Ab sëriñ loolu lay jariñ kat, boo mënul loolu daanaka du ko jar di. Waaw, kon nag tawarkala, waxtu woo mat na. Xam naa Ana Rosa ñëwul tey, gisaguma ko. Aliou ba ana Ana Rosa, waxtu woo mat na sëkk. Adja Xaar Fall, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla. Jumaa yi kër Demba Jaawo ja miin na la, miin na itam Fallou Kebe. Fallou Kebe sama xarit ba, ma nga Tuubaa moom, ma nga waaj. Fallou nee naa ko, Fallou mu ne naa ma ni benn waaye ma ne ko moytul Fallou moom, lu ma yor dina ko def ci màggal gi, lu waay yor dina ko jël def ko ci màggal gi. Fallou Kebe noonu da lay def. Ak waa Saloum yëpp maa ngi leen di ziar, di gën a jaale Ibou Cissé, baayam boobu génn àddina, yal na Yàlla xaaree ko àjjana ci daraja yi Sayyiduna Muhammad. Kon nag mbokk yi, maa ngi jégglu nag, gis nga rek Yacine Demba nii laay def, ma xasee tàng damay wax rek, waaye nag maa ngi góorgóorlu ba dinaay fas yéene di wax loo xam ni waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Kon nag tabaarkàlla, Mbore Ndiaye noo ngi lay ñaanal di la ziar, Adja Khady Ndiaye ak njaboot gi yëpp. Fii lay tàggoo rek incha Allah, di leen jox rendez-vous ba àjjuma ak jàmm, ñu àndaat ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Ab xarit ak àndandoo duñ benn,